Sama gars yi, ah, patriote yi nekk Thiès, patriote Thiès yi, kontaan na ma si yéen de. Billahi, Babacar maire bi bu mu génnee da xaw ma dala campagne dem fële, xaw ma fan ña nooto ba ma juum ne dala campagne. Yow kaa la campagnal Babacar? Kan laa la campagnal? Élection maire ñëwagul, kan laa la campagnal? Ah, doona ma Macky Sall laa la campagnal de. Ah, ngeen leen a profité si Ousmane Sonko li ñu ko téye ni ngeen bëgg ah liggéeyal seen bopp pour jox ko kan yow wala daxaa nekk candidat présidentiel 2024. Voilà. Ah, yéen tamit may leen ñu quand même. Ousmane Sonko moo tax ngeen falu, Ousmane Sonko moo tax ngeen falu. Bu leen profité si moment bii nga xamante ne mi ngi ko so ngeen génne lan lëfër lëfër yi. Nit ñi Ousmane Sonko lañ bëgg, point. Ka fi am tey ndombu tànk, sante ko Ousmane Sonko. Ka fi nekk maire tey si Yewwi Askan Wi, sante ko Ousmane Sonko. Il faut ngeen respecté ñu. Ah, c'est pas le moment de sortir ma ni ay kaña. Ah, fa nekk ngeen di fa dugg, ah, bëgg a profité si nit ñi. Ñun gëmuñu leen, xamuñu leen sax. Ousmane Sonko tax ñu xam leen. Ousmane Sonko tax ngeen falu. Ginnaaw Yàlla suñu borom, Ousmane Sonko moo tax ngeen falu. Il faut ngeen respecté ñu, ngeen arrêté quoi. Ka nekk di génn lëfër lëfër yi pour lan? Ah, ngeen war a compatir ak douleur bi nga xamante ne moo nekk Ousmane Sonko. Ngeen war a génn xeexal ko, génn si plateau yi li ko dal injustement, ngeen war a wax, ngeen génn di profité di campagne. Ah waaw, yéen doo leen ay nit sax. Billahi, vrai traiteur ñooy yéen. Waaye nag li si kanam rawuli gër, yéen ñëpp di ngeen lem seen ak génn.